Soir d'info, ñuy jégalu ci tardé bi. Suñu gan gi nag, xam naa embouteillage yee ko téye woon, moo tax mu xaw a tardé. Di leen jégalu, di leen nuyu bu baax. Ñuy dalal kon tey jii, gannaaw jéyee ja nga xam ne xew na ca Tivaouane, juróom benn wala 11 bébé daal di ci lakk ba jeex tàkk. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee l'aspect psychologique parents yi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk seen doom, ak itam yooyu su am amee, ban état si la ñu war a nekk ak nu ñu leen war a taxawoo. Moo tax ñuy dalal docteur Abou Sy, professeur Abou Sy, moom mi nga xamante ne psychiatre la, xam-xamam màcc lool ci mbiru psychiatrie, di criminologue également. Ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu, donc di commencer massawu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seeni doom ci lu metti noonu, ci anam bu metti moom, di ko jaal mbooleem waa Tivaouane, di ko jaal mbooleem waa Sénégal.
Alors maa ngi koy wax léegi, lu mel ni su amee, nga jur sa doom, toog di xaar, ñu jékki saay safara am, ñu toll si 11 bébé lakk ba jeex. Tey jii bu ñu ko doon wax ci wàllu même psychologie ak ban état la parents yooyu war a nekk?
Waaw, dafay loolu, situation bi dafay boole ñetti metti metti. Premier metti metti bi jiitu moom mooy jigéen bu nekk da nga ëmb, boo ëmbee da ngay am loo xam ne moom ngay yaakaar. Yaakaar boobu mooy nga am doom, doom ji màgg ba wuutu la. Donc loolu bu ñu amee situation bi nga xam ne nii am nga doom mu daal di dellu, dafay metti. Loolu mooy première situation. Deuxième situation mooy nit ki buy jël doom am ci jaxle ba yóbbu kër waa docteur, daf cee séntu tane ba delluwaat ci këram. Parce que jaaxle moo ko fi yóbbu woon. Wante tamit suñu borom yenn saa yi day dogal nga dem kër docteur, mu indi leneen. Donc mu nekk loo xam te ne beneen deuxième jaaxle bi. Troisième jaaxle bi moom mooy que ne mu nekk ay xale yoo xam ne nii Yàlla dafa def ñu génn ci àdduna ci anam boo xam ne anam bu metti la, mooy ci génn àdduna wu lakk. Donc yëpp, donc mu nekk loo xam ne nii loolu yëpp dafay ñëwaat dal ci kaw yaay yi, dal ci kaw yaay papa yi, dal ci kaw famille. Mu nekk loo xam ne dafay psychologiquement dafay metti. Waaw, ba tax ne loolu tamit nga xam ne nii depuis corona bi, épidémie corona bi, l'autorité, monsieur le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, dafa joxe woon instruction ne à chaque fois bu ñu amee metti metti wala bu ñu amee situation de catastrophe wala situation de crise, dafay am cellule de soutien psychosocial boo xam ne nii dafay jóg pour jéem a jàppale nit ñi. Nga xam ne santé du rek question santé physique, mais daa am santé physique, am santé psychique, mooy aspect mental ak aspect social. Ba nga xam ne nii ñun tey jii bépp saa su amee affaire bu mel noonu, dañuy am mandat boo xam ne day jógee ci ministre bi, daal di ñuy yónni ñu dem installer cellule boobu. Nga xam ne nag cellule boobu dafay topp nag njaboot yi tey jii bu nekkee maanaam ci wàllu Tivaouane.
Est-ce que commencé ngeen ko?
Waaw, commencé nañ ko parce que bi mu amee
Njaboot yi nag, ci ban état lañ nekk jamono yi?
Waaw, metti na. Metti na vraiment, ñu ngi leen di masawu parce que dafa nekk loo xam ne, xam nga, bu ñu nee situation de crise mooy loo xam ne nii dafa aigu, mooy loo xam ne kenn xaaru ko woon mu am ba pare dépasser dimension humaine. Xam nga benn nit ku faatu rek metti na, saqantuma la 11. Moo tax sax boo xoolee mettit boobu dafay metti, dafay nekk proportionnel ak li nga xam ne moo tax ñu décréter deuil national pendant 3 jours, puis wane ne mettit bi metti na. Donc forcément njaboot yi dañuy nekk ci benn situation bu ci benn naqar bu metti, mais nag ñu nekk ñoo xam ne ni tamit Waaw, dina am traumatisme.
Dañuy traumatisé wala? Ban état daal la ñuy nekk?
Dina am traumatisme, mais ñun ci li ñu gis, parce que démb bi ñu jotee instruction yi nga xam ne nii monsieur le ministre nous a demandé mu nañu dem ñu installer cellule bi. Donc gis njaboot yi, waxtaan ak ñoom, mu nekk ñoo xam ne daal am na lu ñu metti, mais ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ parce que ñoom sax ñoom ñoo ci doon gis ñenn ñi di leen wax naan: ah, xam nañ ne li ngeen jublu woon ci faj bi du woon lii, mais nag lii am na. Maanaam du ñu nekk nag benn situation laisser-aller ba nga xam dañ naan Yàllaa ko dogal rek mu jeex. Donc mais ñoom ci boppam reconnaître nañ
Mais même suñ ko reconnaître verbalement, mais moralement ça va pas
Dafay metti, moralement dafay metti. Moralement maanaam Waaw, ñun foofu la ñuy liggéey ñun, c'est-à-dire que léegi, parce que xam nga le problème qui se pose mooy am na traumatisme, mais traumatisme boobu nga xam ne nit ki dafa am lu ñu naan effraction du moi, mooy am na loo xam ne metti na metti boo xam ne dafay ñëw dal ci kaw nit ki.
Foofu ngeen mooy
Bu dalee ci kaw nit ki nag, ci loo xaarul woon. Donc bu dalee ci kaw nit ki, kooku il faut nga jël ko, entourer ko, daal di koy permettre mu mën a.
Absorber choc bi ba nga xam ne nag mën a jógaat daal di dox doxam. Parce que dafa mel ni tey jii ku def benn accident de la circulation, oto bi bu la mbëkkee, da ngay soxla nag nit ñi ñëw daal di lay jël buub la, daal di lay yóbbu ci kër docteur, ñu faj la, nga daal di delluwaat sa kër. Donc tey jii liggéey bi ñuy def, liggéey bi nga xam ne moom la cellule bi def, moo doon liggéeyu prévention, maanaam fexe ba nga xam ne nii comme que mënuñu tere traumatisme, parce que traumatisme dans la vie day am. Xam nga nit ki, il faut ñu xam ne nit ki dans sa vie dafay nekk équilibre. Da nga nekk ci benn situation d'équilibre boo xam ne à chaque fois dafay déséquilibré. Et donc yow da nga koy équilibré waat. Wante bu amee situation de traumatisme, nit ki dafay déséquilibré. Léegi nag ñun nag suñu liggéey mooy ñëw nag fexe ba xool nit ki naka lañ koy jàppale pour mu delluwaat ci état d'équilibre.
Naka ngeen koy jàppale? Ay garab ngeen koy jox wala da ngeen
Déedéet, xam nga nekkul ay nit ñoo xam dañoo feebar, parce que loolu tax il faut ñu différencier ko, il faut ñu méngale ko, xam ne nii ñun suñu liggéey, même sax bu nekkee ñun suñu biir am na ay psychiatre, am na ay psychologue, am na ay assistants sociaux, am na ay travailleurs sociaux, nga xam ne nii ñun ci classiquement ci loolu la ñu nekk. Mais bu nekkee situation de crise, li prise en charge bi dafay nekk à but préventif. Maanaam mooy lan? Mooy dañuy fexe ba nga xam ne nit ki du àgg ci kii. Loolu nag naka lañ koy defee? Premièrement mooy di ko déglu, parce que nit ki bu nekkee dafa jàkkante ak benn situation de crise, la première chose bi ngay def mooy lan? Mooy déglu ko, mu wax la émotion am, wax la ci ban état d'esprit la nekk, wax la lan la soxla. Mbaa soxla en tant que lu ñu koy jox wala kii, loolu beneen aspect la. Wante soxla mooy boo xoolee ci bële, les besoins de base, mooy les besoins vitaux, mooy yi nga xam ne nii ci pyramide Maslow mooy li nekk ci suuf. Mooy xam nit ki bu nekkee situation catastrophe, day soxla information, sama doom dem na wala demul. Day soxla bëgg naa naan, day soxla toog jooy, day soxla daal di génne émotion am. Léegi nag yow da ngay ñëw jëm ko aider pour loolu mën a ne nga accompagner ko ci mu nekk ci benn situation xam ne nii day doon situation de sécurité, ba nga xam ne loolu dina ko mën a def.
Kon da ngeen koy bàyyi mu extérioriser li nekk ci biir, après yéen ngeen loolu naka ngeen koy jëfandikoo?
Waaw, noonu il faut ñu dalal ko premièrement, parce que dafa perturbé. Nit ki bu loolu dalee sa kaw, da ngay perturbé. Léegi la première chose mooy nga dalal ko ba mu dal. Bu dalee nag, léegi nga bàyyi émotion yi mu génn, parce que boobu émotion yi mën na génn ci benn situation de sécurité. Parce que xam nga la première chose mooy que ne traumatisme amee, dafa am situation d'insécurité. Donc il faut rétablir le besoin de sécurité. Léegi boo rétablir le besoin de sécurité nag, léegi nga am confiance, parce que nit ki am na benn choc boo xam ne daf koy ñëw nekk benn dimension xam ne da koy génnee sax ci dimension wu nit, ba nga xam ne perturbé na. Donc léegi dimension bi, il faut nga indiwaat ko ci dimension nit, xamal ko ne yow situation bi ngay vivre nii moom moo anormal, mais réaction yi ngay am ni ay réaction yu normal la. Maanaam nit ki dina jooy, nit ki dina xaru, nit ki dina bërëngu ci suuf. Mais loolu yëpp boo ko indiwaatee ci contexte bi, da nga xam ne loolu réaction bi normal na, mais contexte moo anormal, parce que contexte bi la nit mënul woon prévoir. Parce que tey jii 48 heures à l'avance, kenn mënul woon xalaat que ne jëyee bu mel noonu mën naa am ci l'hôpital. Ñi fa nekkoon di ko
Mais tey jii, docteur, pour ñu accepter la réalité, combien de temps lay jël?
Non, kooku Individuellement la.
le temps qu'il faut?
Du collectif. C'est pas une approche collective. Ku nekk da nga am travail. Tey jii am na ñoo xam ne nii loolu la ñu capacité de résilience. Am na ñoo xam ne nii tey jii dañu am capacité de résilience boo xam ne nii mën nañ absorber choc bi daal di avancer. Mais am na ñoo xam ne nag seen capacité de résilience bu nekkee dafa wàññeeku, su boobaa ñooñu dañ leen di dimbali. Mais aussi ñu bañ a fàtte ne choc boobu ci ki muy ñëw daa fekk am lu fa am, li ñu naan état antérieur. Boo xamee bu nekkoon ne daa xam ne koo xam ne daa amoon ay jafe-jafe dans sa vie, loolu ñëw yokku ci kawam, su boobaa dafay gën a metti ci moom. Donc kooku jafe ju mën na jafe-jafe, mën na doon ay jafe-jafe social, mën na doon jafe-jafe psychologique, mën na doon jafe-jafe psychiatrique, mën na doon jafe-jafe somatique. Maanaam nit ki mën nga jàkkandoo ko loo xam ne sa yaram, mu nekk feebaru yaram, feebaru xel wala feebaru poos wala feebar bu mënta doon, ba nga xam ne Lu ci dooleeku rek day daal di tuuru.
dooleeku ci.
Léegi nag léegi tuuru boobu nag léegi il faut ñu jël ko en charge.
Mais tey jii, est-ce que bu ñu leen demoon tey jii, parce que ba delloo leen seen ay bébé pour ñu war leen jébbal suñu borom, est-ce que après ça dinañ mën a affronter waat la réalité en face?
Waaw, xam nga loolu moom mooy quatrième jafe-jafe. Xam nga waxoon naa la ci commencement bi ñetti jafe-jafe. Mooy premièrement jafe-jafe ëmb, am doom mu dellu. Deuxièmement mooy mu dellu bi. Troisièmement mooy mu génn àdduna ci yenn anam yi. Léegi xam nga boobu dafay am benn principe bi naan donc la principe de De non malfaisance. Parce que xam nga tey jii tamit loolu peut-être que dafay dépasser sama personne man. Parce que décision judiciaire lay doon, parce que il faut ñu xam ne nii dès que une enquête est ouverte, dafa am donc procédure enquête bi. Maintenant bu procédure enquête bi pare, nga xam ne def nañ autopsie, xool nañ xale yi, identifier nañ leen ba ku nekk ñu mën a xam kii mooy kii. Su boobaa nag il faut, man loolu xam naa dépassé na ma, parce que sama liggéey, mais il faut tamit ñu wax ci ba ñu xam nag léegi est-ce que léegi famille yi war nañ leen delloowaat xale yi pour ñu denc leen, ak ci yan condition lañ leen di delloo ñu denc leen. Waaw, kooku tamit beneen traumatisme, parce que nit ku nekk boo amee ku wàññeeku sa da ngay soxla ñëw dafa bokk ci procédure de ci processus de deuil bi, nga denc ko ci anam bi nga xam ne moom la gën a set, moo gën a sellee pour jébbal ko suñu borom. Wante léegi nag bu nekkee nag nit ki am na benn anam boo xam ne nii buñ la ko jébbalee, maanaam yow mun na la am dara lu mu lay gaañ. Donc doo dem principe de non malfaisance wala principe de bienfaisance ba nga xam ne nii mën na joggi nag loolu nag décision daal di jóg ne ah waaw, kon nag de concert avec les familles, parce que lépp lu ñuy def tamit dañ koy waxtaan nañ ko, ñoo ngi ci commencé waxtaan ci loolu ak famille boo mën nañ leen loolu mën naa am.
Mais est-ce que seen biir waxtaan famille dañuy réclamer le corps, seeni doom, seeni corps doom wala?
Waaw, xam nga am na loo xam ne tamit duñ ko mën a fësal.
Mun leen ko
Waaw, am na, parce que tamit dañu on est gardé par dañu on est encadré par le secret professionnel ba nga xam ne yoo xam ne mënuñu ko wax. Mais daal loolu tamit dañuy xam ne loolu en situation de catastrophe du Sénégal, mais fépp fu mën a am gestion de crise, les principes qu'on applique, c'est des principes yoo xam ne ay principes de gestion de crise la. Tey jii peut-être am na, mën na am lu yàggul rek, maanaam am na ci, parce que nit ñi tamit dañuy fàtte, mais lu yàgg am na fi bi bateau le Joola amee, amoon na genre waxtaan bu mel noonu, ñu naan est-ce que dañoo war a Renflouer bateau, est-ce que dañ ko war a renflouer, est-ce que nit ñi dañ leen war a denc ci ba nga xam ne sax dem na sax ba ma ñuy fàttaliku rek am na ay cimetières yoo xam ne nii loo xam ne Am waaw.
renflouer le bateau? mix. Tey jii bu fekkente ne da ngeen di dem psychologiquement di waxtaan ak les familles, parce que papa ak yaay ñoom ñoo ñàkk, léegi la famille maintenant qui est autour war leen a defal, ñoom tam ils sont traumatisés par ce qui arrive, est-ce que du gën a compliquer la situation?
Non, c'est-à-dire que wax prise en charge bi, prise en charge élargie la, parce que ñun loolu dañ ko comprendre ba xam ni ay axe la.
Le cercle
Premier axe bi moom mooy famille bi. Deuxième axe bi mooy personnel de santé. Troisième axe bi mooy administration. Ñi ñëpp dañ leen jël en charge. Maintenant bu ñu cantonné ci famille bi, nga xam ne moom moo leen kii, dafa am ñoo xam ne ni ce qu'on appelle, ñuy wax naan impacté direct ak impacté indirect. Donc am na ñoo xam ne ni tey jii ñoom démb recevoir nañ leen, parce que ñooñu il fallait en urgence, ñoom ñooy les impactés direct, mooy papa, yaay ñi nga xam ne jege nañ, il fallait que ñu jël leen en charge directement. Mais am na ci procédure bi déjà programmé nañ ay déplacements sur les sites. Mu nga xam ne ni boobu dañuy dem ci famille yi, seet leen, xool leen nag léegi famille bu nekk ñu liggéey ak famille bi.
Kon léegi famille bi ñoo leen di fekk si pour le moment nii?
Non, fu mu ne démb, parce que démb c'était important aussi que famille yi ñëw ci site bi pour mën a identifier site bi, ñu jox leen information, daal leen accompagner ñu mi ci benn site.
Après yéen di ngeen déplacé.
Mais nag ci procédure bi démb commencé nañ liggéey boobu démb, parce que bi ñuy jógee mooy c'était la feuille de route. Moom mooy naka la ñuy def léegi pour dem ci famille fekk leen ci kër yi nag. Léegi su boobaa nag liggéey bu nekk dafay nekk ak liggéeyu famille bi, ñu jéem a xool naka lañ leen di defalee noonu.
Mais am ngeen yaakaar ne dina estomper seen douleur, dina estomper pour un temps bien donné wala amul temps bien donné?
Ñàkk doom sax daa metti dong rek.
Waaw.
Ñàkk doom rek. Ku nekk boo ko sant, boo ko natt sa bopp rek, xam nga ne ñàkk doom daa metti. Kon mënuñu ne wax ne instant bi léegi léegi day deñ. Et c'est ça l'intérêt de travailler avec le système bi ñu fekk sur place, mooy le système de santé bi ñu fekk sur place. Mooy que ne déjà ñun dem bi ñu ñëwee, parce que ñu ci ñii dañu jógee psychiatrie, dañu jógee Louga. Moom mooy dañu mobiliser ñëpp. Ñi jógee Dakar, ñu dem fekkante foofu, ñu jógee Thiès, ñu dem fekkante foofu. Liggéey liggéey bi pour renforcer dispositif bi existé foofu. Mais dispositif boobu mooy continuer liggéey nga xam ne nii day nekk diggante waa assistants sociaux yi, travailleurs sociaux yi, AEMO yi fa nekk. Mooy daal li nga xam ne moo nekk sur place. Ñun la ñuy dem daal leen di liggéey ak ñoom, daal leen di waxtaan, ñu xool naka la ñuy defee liggéey bi ensemble.
Mais kon lii su amee, du famille bi rek mooy traumatisé, parce que sànq yaa ngi wax le médecin, le corps médical aussi da ngeen leen di assister. Ça veut dire que ñoom tam dañuy traumatisé par rapport à ce qui se passe.
Waaw, xam nga lu ñu bëri dañ koy faral di fàtte. Mais par exemple yow mi docteur ngay faj, ñu indil la bébé, dafa am résonance boo xam ne dafay am lu mu lay rappeler yow ci sa propre famille. Donc ñooñu tey jii nga xam ne ñoom ñoo dencoon, ñoom ñoo doon faj xale yi. Xalaatoon nañ ci leneen bu dul loolu. Te am na peut-être luy résonance boo xam ne nii bu xale yi génne àdduna ci anam bi dafay am résonance. Démb boo xoolee ku ci mel ni directrice hôpital bi, wala nga xool quelques éléments de l'administration yi nga xam ne nii mooy ñiy gérer administration bi, boo leen xoolee xam ne ñi am na ñu leen metti. Waaw, am na lu leen touché parce que loolu moom mooy phénomène de résonance bi.
Parce que ay nit lañu aussi.
Waaw, ay nit lañu. Donc parce que là on parle de perte de vie humaine et on parle de perte de vie d'enfant. Moom c'est la sensibilité ba nga ay nourrissons yi nga xam ne nii ñooñu dañoo sensible.
Mais mën nañu wax que Sénégal yëpp moo traumatisé foofu.
Sénégal yëpp traumatisé.
C'est ça.
Parce que li may
Parce que déjà xamuñu lan moo ko waral et puis attente boobu di xaar lan moo waral jéye ji aussi, c'est traumatisant. Comment faire pour s'en sortir, docteur?
Mooy li ñuy wax rek, bu nekkoon tey ji ay nit faat nañ fi, defuñu deuil 3 jours. Bu ñu defee deuil 3 jours, kon beneen message la boo xam ne dañ koy envoyé pour wax ne li ñu am metti na. Ay nit faatu nañ fi, waxuñu ko ci médias internationaux yi. Tey ji boo tijjee médias internationaux, fépp lañ ko wax. Donc ça veut dire que dafa touché benn sensibilité. Xam nga xale daa am lu mu ëmb, mooy lan? Dafa ëmb avenir. Donc loolu bu ko dalee dara rek, parce que dafa nekk koo xam ne dafa impuissant, amul dara lu ko protéger. Donc ñun ñoo ko war a protéger. Donc tey jii bu lii dalee, dafa am benn sentiment de culpabilité, benn sentiment boo xam ne ñun mën nañ xalaat ne am na lu ñu waroon def te defuñu ko, ba nga xam ne loolu mooy tax day metti ci ñëpp. Donc loolu moo tax ne résonance boobu nga xam ne ku nekk da ngay tey jii, maanaam tey jii bu ci doom ci xale yooyu génn àdduna tey, parent bu nekk, ku nekk da nga am lu muy résonner ci yow. Man maa ngi fàttali bi ñu ma koy wax, Cissé moom moo ko annoncé à minuit, daa fekk ma jógee voyage, tëdd di waaj a nelaw, mu wax ma ko, mais mënatuma nelaw. Donc te pourtant xaw ma leen, maa ngi Dakar, ñun ñoo ngi Thiès, mais résonance bi muy indee en tant que
parent. Docteur, bu mel ne yow nga xamante ne tu es toujours sur les scènes de crime en France, dañ lay utiliser sur les scènes de crime atroces yoo xamante ne da ngay ñëw di def ay constat, di def ay procès-verbaux. Ba léegi yooyu loolu war na la mën a
Waaw, parce que xam nga dañuy fàtte ne li may faral di wax, docteur du machine. Docteur nit la. Te docteur bu doon ñeent saa ñu ne docteur dina feebar.
Loo tàmm.
Waaw, man loo tàmm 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 du dindi xolu nit ki. Waaw, du dindi xolu nit ki nga xam ne de temps en temps xol bi tooy, nga xam ne nii am na lii, maanaam yëf nit la. Nekkatul yëfi machine, parce que bu nekkoon yëfi machine donc kon kenn du ko kii.
Léegi yow docteur bi boo traumatisé, ku lay faj?
Waaw, xam nga loolu moo tax ñun suñu liggéey dañuy am supervision. Li ñuy wax supervision mooy que ne par exemple da ngay am koo xam ne de temps en temps di nga dem waxtaan ak moom. Pour au moins tamit, parce que li ñuy dund Waaw, la plupart temps dafay nekk kenn koo xam ne médecin boo xam ne moo ñu ëpp expérience, wala moom moo ñu gën a féete mag, wala moo ñu gën a féex, gën ñoo mën a kii.
ne day dund comme yow.
Souvent nag ñu nga xam ne ñun, parce que dañuy dëkk ci ay tamit traumatisme, parce que dans les relations yi ñuy am ak nit ñi, ak échange ñi am ci nit ñi, à chaque fois dafay am lu muy yee ci ñun. Parce que comme li ma wax, boo demee faj xale, daf lay en renvoyer sa doom, nga dem faj jigéen, mu renvoyer sa soxna wala sa yaay wala sa mag wala sa raq, loolu yëpp mu nekk ay résonance.
Alors docteur, balaa ñu lay bàyyi, bëgg naa aussi nga ñëwaat ci situation de violence bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund, ba ñu wax que ne sax am na yenn actes yoo xamante ne sax ça frise la folie. Bu ñu waxee li xew, par exemple ki nga xam ne dafa poignarder une dame à 37 coups de couteau, kooku si ban état la war a nekk tey jii? Est-ce que nit ku normal la boo doon def son portrait robot tey jii, ba mën a tiim nit jam ko 37 coups de couteau, après nga def nga regretter ko plus tard?
Waaw, xam nga li ñuy faral di wax moom mooy loolu dafa am ñun ñu ko tuddee suñu jargon, moom mooy acharnement. C'est-à-dire que nit ki peut-être bu ñu ko waxee ni nit ñi mën nañ ci am benn kii, mais nit ki da la plupart temps bu nekkee am na maanaam xeetu rey yu mel noonu, dafay nekk ne dafay am benn processus de chosification. Moom la ñuy wax processus de chosification, mooy que ne yow da ngay soxla, dafay mel ni nit ki kii rey day mel day soxla dans ci conscient am représenté wu ku muy rey comme nekkatul nit. Waaw, donc loolu moom moo tax donc, mais yooyu nag xam naa ay processus ay psychologique yoo xam ne
Mais nit ku normal dina def loolu wala moom intérieurement ça va pas?
Xam nga instant bi ngay rey, mooy le passage à l'acte, mooy instant bi ngay rey.
Loolu rek nga doon xalaat.
Am na loo xam ne nii tàggalu nga ak sa sago, parce que dafa am ay freins sociaux yoo xam ne moom mooy tax nit ki mënta rey. Donc yow boo demee ba passer à l'acte di rey rek, am na loo xam ne tëb na, am na benn verrou bu tëb boo xam ne il faut des soxla analyse.
Un psychologue bu doon wax ne dañu war a def ndëpp national parce que dañoo dof, est-ce que la société elle est devenue folle?
Waaw.
Folie boobu, est-ce que egsi nañ ci?
Man, je pense que tey jii
Situation violence yi ñuy dégg ça tous les jours.
Soxla nañu revoir le système de la sécurité, le système social. Parce que xam nga dafay soxla benn analyse multidimensionnelle. Parce que bu amee situation de violence, bu ñu jékki-jékki rek tirer benn ne lii la, ndóol bee tax wala lale, mais il faut une situation boo xam ne dañuy analyser plusieurs facteurs, waxtaanee ko, toog yóbbu ko ci place publique, waxtaanee ko.
Absolument. Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Abou Sy, di fàttali psychiatre la. Gërëm leen, dem publicité. Gannaaw publicité yi, Fatou Kiné Deme dina fi teew pour le journal.